Lan moo tax ngay julli? Yàlla moo ma digal julli. Wa aqimu salaata, Yàlla ne leen julli. Benn mooy première condition bi, maanaam li ngay def da nga ko war a amal dalil ci lislaam. Nit warul def dara te xamul li muy def, maanaam ci jaamu Yàlla looy def da nga ko war a gëstu ba nga amal ko dalil. Mais bu fekkee mënoo andi aaya bi, buñ la nee lan moo tax nga def li, nga ne sunna la, ndax yenente bi dégg naa moo wax nangam ak nangam ak nangam, wala Yàlla moo wax nangam. Moom la téere boobu di wax Laxdari, muskallaf daganul ci moom an yafala fi'lan xatta ya'lama hukmallaahi fii wala alayhi fii, waaw fii, waaw, xatta ya'lama hukmallaahi fii wa yasalul ulama wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laxdari wax nee na, Laxdari nee na daganul ci muskalaf muy def lenn ci diine ji te xamul àtteb loola, li may def ndax farata la wala sunna la. Tey jii buñ la laajoon jullit bi gën a suufe niveau ci diine ja, jullit bi gën a suufe niveau, bu tubaab déggoon fale ak yeefar mu ne ko yow da ngay woor? Ne waaw, damay woor kay. Lu tax ngay woor? Yàlla moo ma ko digal. Seen koor gi nii farata la wala maanaam obligation la wala? Jullit boobu ak lu mu suufe suufe niveau war na xam ne obligation la, maanaam xam-xamam war na àgg ci ne li may def nii farata la. Mooy hatta ya'lama hukmallaahi fii. Jullit lu muy def war na xam atteb Yàlla ca loola. Atteb Yàlla ci Ramadan mooy lan? Nee na farata la, farata la. Atteb Yàlla ci julli juróom farata la. Atteb Yàlla ci dem Màkka mooy lan? Farata la tamit. Liman istataa, mu ngi noonu. Kon charte bu njëkk min shuruti qabulil amal an yakuna al amalu mimma shara Allah. Jëf ji na nekk lu Yàlla yoonal, lu lislaam yoonal. Charte bu ñaareel ba, an yakuna al amalu xaalisan lillahi taala, mooy ixlaas, sellal, mooy li ngay def na.